Yes ay, salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Maa ngi leen di siyaar, di leen wax ngeen continuer di abonné si seen YouTube Diaw Américain, borom American Business. Di leen wax atum jàmm, di leen ñaanal atum jàmm, xéewal, naataange ak koom-koom bu yokku. Ah, tey damay ñëw si ñaari point yi nga xamante ne donc mooy actualité bi, muy projet de loi bi nga xamante ne donc mooy criminaliser góor jigéen. Lan moo tax mu kale, ak li nga xamante ne moom moo di discours président de la République bi nga xamante ne def na ko muy ci préparation CAN 2021 bi. Donc mu nekk discours boo xamante ne damay njëkkee ci discours bi. Nekk na discours boo xamante ne tey sénégalais yi foofu lañ ko doon xaar. Man jàpp naa ne depuis président de la République ñëw palais ba léegi, mi ngi doog a discoursal sénégalais yi, mi ngi doog a waxal peuple bi, mi ngi doog a défendre peuple bi, muy discours bi nga xamante ne moom la def bi muy jàkkaarloo ak Lions yi. Tey dafa am wax yoo xamante ne donc président de la République daf ñu ko waxal ñun peuple bi daf ñu ko waxal. Xam nga am na ñuy wax sax ne président dafa teg pression ñi nga xamante ne moom moo di joueurs yi. Non, pas pression. Lii du pression, lii ko mooy bëgg-bëggu sénégalais yi la président wax ñi nga xamante ne moo di joueurs yi, ne leen lii la sénégalais yi bëgg, lii la sénégalais yi namm, te lii rek la sénégalais yi soxla, muy ko coupe. Ñun coupe la ñu bëgg, soxlawuñu leneen. Yéen a ngi fàttaliku bi Aliou Cissé demee Tëngéej, bi muy dem Tëngéej, xale yi topp ko di ko wax coupe la ñu bëgg, coupe la ñu bëgg. Loolu mooy mébétu sénégalais yépp. Sénégalais yépp tey coupe mooy seen rêve, te loolu kese lañ soxla, soxlaatuñu leneen. Ñun dem nañ quart de finale Coupe du monde, dem nañ finale deux fois. Lan la ñuy doyee ci yeneen ci yeneen place yi? Soxlaatuñ ko. Première place lañ soxla, muy première place bi mooy gagné coupe bi, indi ko fii Sénégal. Sénégal yépp siggi, xam ne ñun gagné nañ coupe. Tey ñoom El Hadj Diouf, ñoom Khalilou Fadiga, ñi nga xamante ne ñoom dañuy toog ci plateau yu mag yi, ci ay Canal Plus, di toog ay beIN Sport, ñooñu bu ñu toogee mën a siggi. Parce que Sénégal nag, à chaque fois da ngay dégg tubaab yi di wax Sénégal est le meilleur, mais na musul gagné dara. Loolu à chaque fois ngeen dégg ci plateau télé yi ñu di ko wax. Ah, loolu nag moo war a jeex, que ñun dañu war a gagné. Gagné mooy que am nañ joueur yu baax, manqué wuñu milieu terrain, manqué wuñu gardien, manqué wuñu attaquant, am nañ ay joueur classe mondiale yoo xamante ne donc équipe yëpp a leen soxla. Ñun manqué wuñu ay joueur. Nañu fexe gagné Coupe d'Afrique bii. Booloo liñ koy waxee comme man ko wuti ndam li, fexe ñun ñëpp ñu ñaan ñaan gaynde yi gagné, gaynde yi def fulla ak fayda, ñu gagné li nga xamante ne moom moo di Coupe d'Afrique. Mais discours bi moom, franchement, man discours bu ma neex la, te discours bii la ñuy soxla ci njiit, muy taxaw di wane li nga xamante ne mooy bëgg-bëggu sénégalais yi, mu koy dox. Parce que bu ñu lay falkat, loolu moo tax ñu la doon fal. Président moom gàcc ngalaama ci wàllu sport, parce que def na ci kéemtalaay kàttanam ba jàppale sport bi. Parce que boo xoolee sport bi, financé na leen, financement moom duñ ko manqué, parce que 5 milliards mu jël ko def jox ko préparation Coupe d'Afrique bi, ci budget Coupe d'Afrique bi. Loolu vraiment moom mënatuñ cee wax dara quoi. Loolu moom franchement amul luñ koy waxal, dañ koy wax gàcc ngalaama nag. Sóor yi war a góorgóorlu indil ñu coupe bi. Dañuy ñëw nag ci loi bi nga xamante ne moom moo di loi wu criminaliser góor jigéen. Man dama rus, dama am gàcca ci nan la ñuy xoolee na di am lu ñuy kale ci loi bi. Lan lañ ci war a kale, man moo ma jaaxal. Mais leen rek moo ma ci metti, te maa ngi koy wax, muy ñi nga xamante ne nii mooy waa sa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñun ba ñu signé, dañoo signé woon pour que loi bi jàll, ku fi def affaire góor jigéen ñu ray sa ndey. Loolu lañ signé woon ñun. Ah, bañ koy signé nag, ñoom professeur Babacar Mboup ak Oustaz Makhtar Sarr moo ñu tooñ nag. Parce que liñ ñu tooñe mooy ba ñuy déposé ji loi bi di ko yoti député yi, dañu waroon a bàyyi sénégalais yépp génn ànd ak ñoom, ñu xam ne lii menace la te peuple bi ñoo ko bëgg. Su ko defee bu boobaa dinañ ko wate far force. Mais bu ñu bàyyee ñetti nit, ñeenti nit yóbbu ko, dañ naan noonu ñii mooy loolu noonu, moo tax affaire bi ñu kale ko nii. Mais bu ñu bàyyi woon ci jour boobu noonu sénégalais yépp ànd génn yóbbu ko, konoon du demee nii. Loolu nag moom man moom moo tax affaire bi di kale nii. Mais góor jigéen moom du fi amee, du fi am tey te du fi am ëllëg. Même bu loi bi jàll, du ko fi amee, du fi amee. Fii dëkk la boo xamante ne ñun ci ndigali suñu borom yi, ñun xooluñu ay ndigali kilifa diine wala kilifa, ndigali suñu borom yi kenn du ko teppi. Góor jigéen moom du fi amee. Loolu moom bay boo ngeen def ko seen bopp ak ku leen ko mën a tere, góor jigéen du fi amee. Continuer di abonné si seen YouTube Diaw Américain, borom American Business. Peace and love.